Ngay livre ginnaaw fële.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi ziar sëñ Alpha.
Ñu ngi delloo ziar.
Naka yi tey, bàyyi nañ si jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla. Yaak rabbi.
Ka coono yi?
Sant Yàlla.
Waaw, damaa gis sànq ngeen taf mbindu Serigne Touba. Dama gis sànq ngeen taf mbindu Serigne Touba, wax ne da ngeen di dajji xaw ma.
Waaw.
Waaw, mais yow boo dajjee waxu jàmbur, da ngay indi say preuve yu maanaam yu wane ne li mu wax du noonu. Non, damaa bëgg nga fàttali moo ko rek, yow mi ko dajji ba noppi da ngay indi maanaam sa dajji.
Léegi yow mbind lañu soxla nga la sëñ bi, xam nga xasida ak tawbatu nasuux.
Waaw.
Nee na Yàlla jéggal ma sama pëy lu mu laal ci lu xaraam. Léegi loolu noo koy jàngatee?
Waaw, maanaam day jéggalu borom moom, xam nga jéggalu moom yonent bi sax def na ko te taxul mu def bàkkaar.
Waaw, yonent bi musul wax sama pëy, dafa ne jéggalu rek. Yow jéggalu rek, Yàlla jéggal, mais dafa ne sama pëy lu mu jota laal ci lu xaraam. Noo koy jàngatee?
Loolu yëpp istighfar la rek, xaaj Alpha.
Lu mu jota laal, lu mu jota.
Alpha, modéré langage bi waaye.
Non, loolu la wax bu ngi nii, mu ne bil farji qad asaytu ya rabba sama.
Moom noonu la ko waxee quoi.
Noonu la ko waxee, noo koy déggee? Amoon na 33, amoon na 33, amoon na 33 femmes, loolu xamoon nga ko?
Waaw, loolu dégg naa ko, mais loolu man dama ko mënta nangu parce que Sëriñ Touba man moom maanaam nitu sariya la, kon jàpp naa ne moom du def man lu ko sariya di jame.
Déet, moom wax na ko, nee na Yàlla seede na jaante bu mu jaante ak man 33 yi, 33 femmes.
Ah, moom moo ko wax, moom moo wax loolu.
Wax na ko, wa shahida allahu bayati salasati wa salasin.
Et puis wa an tajma'u bayna al ukhtayni la alxuraan, est-ce que ijmaa boobu am na fa, dajaloo boobu?
Dañoo dajaloo kay, dañoo dajaloo.
Léegi yow li sa preuve li sa preuve ci ne ñoom ñëpp daje woon nañ?
Parce que mujj gi parce que mujj Gi parce que boo xoolee ci date yi ci doom yi, maanaam nu ñuy juddoo rek, da nga xam ni ñi mënuñu woon ñàkk daje quoi. Ku yor
Maanaam est-ce que loolu am nga ci ay preuve, Alpha, yow it nag?
Si, am na preuve. Affaire doo ko fàtte sax, sëñ Saliou ak sëñ Chouaïbou ak sëñ kan.
Yaakaar naa Mouhamed Bachir yor na ko moom yooyu.
Abdou Lahad, voilà, taf ko mu gis ko.
Mouhamed Bachir. Ubbi sa micro.
Baa ma Taf, baa ma taf, moom laa taf nii.
Voilà, bisimilah, xaaral ma yóbbu la grand écran. Baynanaa wa baynakum al adilla wal kutub, preuve rek leen sosal de. Man affaire yi sax, affaire yi sax sama
Li ñuy wax nag, li ñuy wax, lii ñuy li Oustaz Alpha di wax nii tey du ay waxam de, maanaam lii yéen seeni waxi murid yi ñoo wax loolu, lii ñoom ñoo ko dugal foofu.
Voilà, mu ngi nii.
Murid yi ñoom ñoo lii seen waxi murid yi la, murid yi ñoo koy taxaw doon ko bàkkoo. 2STV, su ma taaloon télé bi 2STV, reportage bi nga gis loolu noonu tey, benn pa moo taxaw di wax loolu. Lii suñuy wax ñun, yéen a ko saxalal sëriñ bi, ñun saxaluñ ko loolu de.
Ok, léegi voilà, non, il faut mu yóbbu la grand écran quoi. Ki noonu ko bëgg yóbbu.
Xaa ma dem fee ma photo bi ni ma ko capturé moo baaxul. Xaa ma dem ma capturé waat ko, parce que balaa nga xam a taf fii, il faut nga capturé ko. Xaa ma dem galerie ma capturé ko, incha Allah.
Alright.
Allo, sëñ Alpha.
Di ngeen ma bàyyi par force, par force doole ba tey moom dajji fayu la quoi, genre dajji.
Mais Alpha.
Ah waaw. Sëñ
Yow ay doom nga ma indil, mais indi ma luy wane ne maanaam soxna yi ñoom ñëpp ñoo daje de.
Waaw, xaaral mu indi la preuve, xaaral mu indi la preuve. Ay magu murit, ay magu murit, vidéo pa murit bi am na benn pa murit mag la bu doon confirmer loolu. Kooku moom a gën a soxla parce que ñii ay boy lañ, mun nañ ne dañoo sos, mais pa murit bi Pa Murid bu doon saxal loolu, vidéo am laa amul quoi. Fu ma ko mën a envoyé? Ku am sama numéro dama ko envoyé. Am na benn pa léegi.
Mais Alpha yow maanaam amagoo preuve ba léegi.
Non, xaaral rek, xaaral, xaaral, xaaral rek, maam góor, xaaral rek. Yow on rek, yow xoolal, après ngay comprendre na ko waar. Yow on rek. Si preuve leer.
Ba Balla bi dafa bëgg a samp niil quoi, dafa bëgg a ruux quoi, looloo tax nee na taxaw xaar rek.
Non, Balla xam naa day leerul rek. Bara daa bëgg lu leer rek. Xam naa daa bëgg lu kii rek, preuve bu palpable quoi. Oh, xaar mu yóbbu la grand écran. Xaar, xaar Bachir, xaar, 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 bul kii, xaar mu yóbbu la grand écran. Ok, xaar, xaar, voilà. Léegi ñëwal Bachir. Kan laa yóbbu? Ahmad Rachid. Bachir, léegi dina leer, ñëwal. Wàññi ko, zoom ko mu wàññeeku. Ok, léegi xoolal fii. Kii mooy.
Fay leen ma sama micro bi waaye su ma kiiwaatee kii bi mën a dem. Fay leen ma sama micro, modérateur.
Ok, ku ci kaw moom mooy kan? Abdoulahad ah. Kan moo ko jur? Bachir. Bachir, laal sa micro parce que feeñul quoi.
Waaw. Des naa
Gënal gënal gàttal bi.
Turi tamit des naa kii, xam taf turi ba pare.
Non, tafal lépp, da nga koy gàttal quoi, kii bi, image bi ngay wala nga jox ko farak Yàlla da nga mën a gën a nekk pro quoi.
Waaw, xam yu nekk ko kon.
Cheikh bi, yor naa vidéo bi, génne naa ko YouTube, mi ngi nii, boo bëggee ma teg ko sax.
Ok, vidéo pa bi ah.
Vidéo paa bi, waaw.
Voilà, am na ku ma ko envoyé fii sax, am na ñu ma envoyé.
Boo bëggee ma teg ko si ordinateur wala si télé bi sax moo gën.
Xam nga yónnee affaire boo ko mënee wàññi pour seen tur yi génnaale.
Am na ñu ma envoyé.
Parce que man dama ko capturer kii bi laa bëggoon comme ça seen.
Envoyé ma ko rek, yow envoyé ma ko rek, incha Allah.
Xam nga yónnee la ko.
Ba farak Yàlla, yow démb gis naa say photo de, macha Allah.
Mayal naa la yeneen photo, mayal naa la yeneen photo yu bees, bu ñu soxlawaatee nañ ma laajaat rek.
Mais farak Yàlla, yal na Yàlla sàmm la te aar la. Gis nga loolu nga doon wane noonu tey soo yaa ngi si loolu la ñu sukkandiku de. Bis boo commencé leeral seen bind sëriñ si, dañ lay wax naan la fii, xam nga man defoon nañ ma fi, yéen boobu xam naa ñëw leen fii nii, génne woon nañ fi samay vidéo instant yi samay photo.
Jaxate moom moo jur Serigne Saliou 1915 la ko jur. Soxna Mariam Jaxate moo jur Abdou Lahad 1914, juraat Sëñ Chouaïbou 1917. Comme lii ñàkk bañ a fekkee mu see nekk, parce que soxna Mariam Jaxate moo jur Abdou Lahad 1914, ok, mu juraat Chouaïbou, sëñ Chouaïbou 1917, rakk ji jur sëñ Saliou 1915. Comme lii mënuñu ñàkk fekkante, mënul nekk.
Mais est-ce que divorcé wul entre temps?
Waaw, bu divorcé entre temps rek mënul daf naka fi mën a divorcé kee, takk kii, fasewaat ko, takkaat kële. Mais ñooñu sœur yooyu xanaa bëgguñu lu baax.
Ah, ça mun na nekk de ou bien.
Sœur yooyu xanaa bëgguñu lu baax ba mënul nekk, parce que bu fekkoon te ni kenn ki dafa mag keneen, ñu mën a comprendre. Mais rakk ji dafa jur sëñ Saliou 1915, mag ji moo njëkk a jur Abdou Lahad 1914, rakk ji jur sëñ Saliou 1915, mag ji juraat sëñ Chouaib 1917. Comme sëñ Saliou mu magee sëñ Chouaib 2 ans, ku nekk ñoo yaay magee sa morom 2 ans. Baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub.
Mais loolu cheikh bi, paa bi da koy saxal fii sax, xaaral ma woon la.
Waaw, paa bi léegi tegal paa bi, Yunus.
Loolu du suñuy wax quoi, loolu wax paa bi.
Yow lay déglu de, lay déglu de.
Am na ñu Vidéo maam góor leer na.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Comme ça li nga fi indi nii, loolu nekkul ay preuve quoi, maanaam ay doom nga fi indi.
Ah non, doom ak soxna indi woo doom.
Comprendre nga ah?
Soxna laa indi. Déglu, déglu wax ji, déglu wax ji, maam góor, déglu wax ji.
Waaw.
Maam góor, Faatu ak Nogay ñoo bokk ndey ak baay.
Faati Jaxate.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ñett ñu bokk ndey ak baay la sëriñ bi.
Léegi déglu, déglu Pape Mouride, déglu Pape Mouride.
Na déglu, na déglu, na déglu fii nii tey. Déglu.
Taala vidéo bi, Yunus, taala vidéo bi.
Vidéo bi tàkk na.
Mu gis, waaw, tàkk na, waaw, déglu.
Demal écran, écran, demal grand écran, ñëpp dina gis. Lii du suñuy wax nag, tuumaaluñu sëriñ bi, tuumaaluñu kenn. Loolu laa bëgg ngeen xam ko nag, dégg nga? Ok.
Tey dootoo am benn goro bu dul Seexul Xadiim. Keroog la daanu jël njaboot gu am ñëpp jébbal Sëriñ Tuubaa, muy soxna Faati Jaxate, soxna Marema Jaxate, soxna Asta Jaxate. Ñett ñu bokk ndey ak bay la Sëriñ Tuubaa dëkku woon. Moo tax soxna Faati Jang si libaas daan na wax ne li ma am man rek a ko am.
Xaama arrière ko nga dégg bu baax, déglu.
Soxna Faati Jaxate, soxna Marema Jaxate, soxna Asta Jaxate, ñett ñu bokk ndey ak bay la Sëriñ Tuubaa dëkku woon. Moo tax soxna Faati Jang si libaas Tuubaa, muy soxna Faati Jaxate, soxna Marema Jaxate, soxna Asta Jaxate, ñett ñu bokk ndey ak bay la Sëriñ Tuubaa dëkku woon. Moo tax soxna Faati Jang si libaas daan na wax ni li ma am man rek a ko am, man rek maa am. Ñi ma jur ñëpp ñu di jigéen, Sëriñ Tuubaa dëkkul leen, ñi ma jur ñi di góor, Sëriñ Tuubaa.
Alpha.
Waa, xaaral, xaaral, paa bi, déglu paa bi, déglu paa bi, déglu paa bi, déglu paa bi.
Gisee rek bu mu daataa dal rek, moom la njëkk a laaj fii, moom mooy waajur Sëriñ Saliou.
Yunus, xaaral, Yunus, xaaral, posal, posal. Paa bi dafa dund ak sëriñ bi. Paa bi dafa fekkee jamono sëriñ bi. Paa bi, déglu leen, paa bu màgget la.
Vidéo bi ak ay yàgg nag.
Waaw, dafa fekkee jamonoy sëriñ bi. Paa bi, déglu leen paa bi.
Te laaj fii mooy bi mu gisee rek, bu mu daataa dal rek, moom la njëkk a laaj fii, moom mooy waajur Sëriñ Saliou. Xanaa am na ku jiitu woon Sëriñ Saliou, ñu di ko wax Sëriñ Abdou Khoudous. Kooku nekk na fi bay mu kaala ba mat a samp kër, waaye nee dafa waxut. Sëriñ Saliou moomu nag, soxna Fatou Jaxate ko jur, Sëriñ Abdou Khoudous moomu. Am na yeneeni bant, ñee ngi nekk Xuru Mbàkke, ñee ngi nekk Daaru Alimul Xabir. Foofu la ñu. Soxna Faati moomu nag dem na ci loxol sëñ bi ba jiitu ab diir lu yàgg, ba nga xëyee dafay sutal ni maanaam mu door a laaj soxna Mariama. Soxna Mariama door a dem fekk ko. Wax na bis bi soxna Mariama bi mu laajee.
Nekk na soxna Faatu, nekk na soxna Faatu ba mu yàgg mu dem ci soxna, ba mu yàgg mu jël soxna.
Mari paa bi kay mooy wax kay, cheikh bi bàyyil mu wax rek, yow kay noppi.
Damaa bëgg mu bàyyi xel rek lu paa bi di wax quoi, balaa bu naan dama ko sos.
Non, moom kay mu ngi koy dégg.
Nekk naa moom lu yàgg doog a jël soxna Mariam.
Xaama arrière ko.
Déglu.
Come on, man. Give me that one.
Picture this. You're sat in London's greatest ballroom, surrounded by marketing legends, learning the exact strategies that are working right now in the world of marketing to grow your business.
Wait, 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 wait. Oh my God. Hey.
Da nga koy këttal quoi, pour gis ko.
Ok, ñëw na. Non, nekkul publicité quoi, dafa damaa tëb vidéo.
Wax ni ko sama baay ñëw na, mooy ko dalal ko taw gan gone gi mu àndal nañ ko yóbbu nekk soxna Fat Jaxate.
Dégg nga, dafa am gone gu mu àndal, déglu rek.
Ba jiitu ab diir lu yàgg ba nga xëyee dafay soxna ni maanaam door a laaj soxna Mariama. Soxna Mariama door a dem fekk ko. Wax na bis bi soxna Mariama bi mu laajee sëñ Mamadou Asta, soxna Mariama Mamadou takkaloo taalibe bu mag fi aw fas teg ko ci ba yóbbu ko Njaaréem. Da ko wax ni ko sama baay ñëw na, mooy ko dalal ko taw gan gone gi mu àndal nañ ko yóbbu nekk soxna Fat Jaxate. Moom kon loolu moo lay xamal ne soxna Fati moo jiitu soxna Mariama. Ba ci toppaat mooy soxna Astu. Ñoom ñett ñooñu nag ñoo bokk benn waajur wu jigéen ak benn waajur wu góor. Am nañu keneen
Foofu paa bi naka leer laat defal ndànk.
Ñoom ñett ñooñu nag
Paa bi dafa indi keneen, paa bi indi na keneen.
Benn waajur wu góor. Am nañu keneen ku ñu bokkal baay, sëñ bi xam na ko, waaye kooku nag amu ko.
Mousse, doo yokk son bi, ah, volume bi.
Méttee métti. Boo ko masaa gis.
May ma one second, ma teg ko si télé bi nga xam ne mooy gën a fort quoi. Ana ko
Comme paa bi indi na ñett ñu bokk ndey ak baay, Assu, Faatu.
Ñett ñu bokk ndey ak baay ak kenn ku nga xam ne si baay la bokk.
Yunus, maa yow ñoo bokk jàngkat naka de.
Man jàngkat yëpp laay déglu.
Okocha jàmbaar la de.
Loolu laa bëggoon wax ni sax Okocha Keme nii. Non.
Fii xam ngeen ni sëriñ bi jël am na ci waa këram ñu ci bokk, ñooñ fii la leen jële. Ñu ñëw nag tey fekk fii sëriñ Cheikh.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen ñu sëñ Taalin, ñu ngi leen di nuyoo ak kii nga àndal ngeen di xañtu lu bokk ci sëñ Tuubaa. Fii am na fi sabab, waaye nag day lu naqaree wax. Moom la daal boroom Mewndu, dëkk bu mag bi mu jógee moo tax ñu tudde ko Mewndu, waaye Daarul Xidmati la tudde dëkk bi. Moom sëñ Modou Asta mi sanc dëkk bi, moom Daarul Xidmati la ko tudde. Daa génne Mewndu nag, dëkk ñu askanal ko ci Mewndu rek, ay Daarul Xidmati la ko tudde. Xidmati jooju mu wax nag ba tey jii rek moo fi nekk di fi dox. Lam fi sampan daal dara soppi ko ci. Jàng Alxuraan, dem ci tool yi di dunde sa ñaq, di julli si ñu ngi fekk ci jàkka ji. Loolu rek mooy ci soññ bi. Ci li ma mën a takk moom nag ci moom, man gis naa ko moom, woof naa ci penkam ba tey. Moom a léemu bis bi may dalal Alxuraan.
Paa bi nee na gis na sëriñ bi.
Waaw.
Lii paa bi moo ko saxalal boppam, déglu leen.
Léegi avancé, avancé ci sujet.
Ci dund moom sañ cee dëkk bi, mos a dem fenn, mos a toxu jëm fenn, mos a dëkk fenn fu dul fii. Te fii moo fi saxal. Teewul ànd nañu nekk ci sëriñ bi ba sëñ Abdourahmane, sëñ bi jox ko ndigalul dellul ñoo ngi yorali ma Mudu Asta, bu tawatul dara doo tawat dara. Loolu moo moom mooy waajur sëriñ Saliou. Danaa am na ku jiitu woon sëriñ Saliou, ñu di ko wax sëriñ Abdou Khoudous. Kooku nekk na fi bay mu kàlla ba mat a samp kër, waaye nee dafa waxul. Sëriñ Saliou moom mu nag soxna Fatou Jaxate ko ji sëriñ Abdou Khoudous moom. Am na yeneen i bant, ñii ngi nekk Xuru Mbàkke, ñii ngi nekk Daaru Alimul Xabir. Foofu dañu soxna Fatou dem na ci loxol sëñ bi ba jiitu ab diir lu yàgg ba nga xëyee dafay sutal ni maanaam mu door a laaj soxna Mariama. Soxna Mariama door a dem fekk ko. Wax ne mooy bis bi soxna Mariama bi mu laajee sëñ Mamadou Asta, soxna Mariama ma takkaloo taalibe bi ma fi fas teg ko ci ba yóbbu ko Njaareem. Da ko wax ni ko sama baay ñëw na, mu ne ko dalal ko taw gan gone gi mu àndal nañ ko yóbbu ñu soxna Fat Jaxate. Xam nga kon loolu moo lay xamal ne soxna Faati moo jiitu soxna Mariama. Ka ci toppaat muy soxna Astu. Ñoom ñett ñooñu nag ñoo bokk benn waajur bu jigéen ak benn waajur bu góor. Am nañu keneen ku ñu bokkal baay, sëriñ bi fab na ko, waaye kooku nag amu ko bant, te itam dafa yoroon àll bi méttee métte. Boo ko masaay gis fi dafay laxasaayu seen robb yooyu ñu daa sol, nga xëy loxo yi day ñëw fi ñuy jot teewul ak laxasaay ak der lay takk ci ndigg li. Ñu yëkkate ay xasida da ko mokkalam ni koy jàngkat yi moom, waaye bu yëkkatee fi génn góor du ko wax, noonu la meloon ci xasida yi. Ñooñu daal ci kër gii la ñuy jóge. Sëriñ bi yor na leen. Ku ci nekk xam nga ñamu njaboote. Soxna Fati wax daal ko sëñ Abdoulaye, sëñ Sohaybu, ñoo génn ci soxna Mariama ak yeneen ñoo xëy seen tur dafa jotu te ñëw fi, ndax man ñoom mi ñuy ne yooyee jamono soxna Mariama ak soxna su man gisuma leen, ndax booba ñu ngi féete Tuubaa Njaaréem, man maa ngi fi lu tuuti, ndax booba.
Baax na, baax na, ñu leer na. Comme yaakaar naa ku bëgg a polémique rek mooy polémique quoi, mais wax ji moom dafa leer nañ ni nit. Te paa bi lu mu wax bu du woon dëgg, murid yëpp ay dal ci kaw. Vidéo bi tas na, siiw na fu ne. Waaw, vidéo bi tas na, siiw na fu ne. Bu du woon dëgg, murid yi doom yi ñooy génn ci boobu wax ak moom. Comme paa bi dee la jabaru sëriñ bi fekkee na ko dara, toog na ak sëriñ bi, waxtaan na ak sëriñ bi, toog na ak sëriñ bi, lu wax dafa leer nañ, lu mel ni midi, sosaluñ kenn. Léegi nag sëñ bi mën na dem nag ba xam ne lii mu defoon dafa xaraam. Moo tax ci bayti bi mu ne Yàlla wax fir lii bil farji li ma asaytu yaa rabba sama. Mu ne Yàlla jéggal ma lu ma moy ak lu ma moy ak sama nangam, yow borom asamaan. Voilà, kenn mënu ko tawilee leneen lu dul loolu. Voilà, Yàlla ko Yàlla jéggal. Léegi yéen ñu ne sëñ bi moom du juum, du bàkkaar, du def dara. Léegi yéen wax leen ñaan bi lan moo ko waral, lan moo wundu ñaan bi? Naam, las si ñëwal.
Dégguma. Ah, ok. Las, ubbi sa micro, las. Da ngeen doy sëkk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man commencé naa déglu waxtaan bi depuis début bi ah.
Ok.
Léegi avant ma ñëw ci leeral yi, dama bëggoon kii su ma toppee sa logique quoi yow. Maanaam si début bi da nga maanaam sëñ bi ay bindam. Maanaam yow da nga confirmer yenn yi, dàq yenn yi quoi, su ma toppee sa logique.
Lan laa dàq?
Maanaam commencement bi da nga ni sëñ bi nee na moom ruugu jaam ñi, loolu da nga koo dàq.
Non, dàqu ma ko de, da ko maa ko bind, dama dàq wax ji ne wax ji warut.
Waaw, léegi xam nga na nga dàq wax jooju.
Waaw.
Mais li mujjee bind nii ci tuub bi.
Waaw.
Mais da nga koo saxal.
Non, saxaluma. Lu mu bind dama ko dëggal. Lu mu bind weddi ma ko de.
Waaw.
Dama ko dëggal, mais lu mu bind mu teg charia laa dàq.
Waaw, mais maanaam mbind mi mënoo dàq li saxal li, maanaam mbind bi boo ko gëmul da nga naan mbind mi yëpp dara.
Yow xanaa dégg wax ji, gëm naa mbind mi, gëm naa mbind mi de. La mu ne ruu jaam bi mu ngi ci loxoom, gëm naa ko.
Ok.
Gëm naa ne moo ko bind, mais dafa wuteeg charia, moo tax ma dàq wax ji, wax ji laa dàq.
Léegi wax jooju nga dàq, mais wax ji tuub bi, wax ji nangu nga ko.
Te wax ji moom moo ko bind, wax ji amul leen lu ci wax wuti moo ko confirmé, lu nit confirmé moo ko def, loolu loo ci weddi?
Non, yow sa réaction la wax ma lu sëñ bi bind de, maanaam may su ma toppee sa logique.
Non, yow ba léegi comprendre de ko, comme yow sa waay, yow ni ngay xalaatee moom kii na de.
Non, maa ngi lay déglu ba.
Bokk yi live bi wala mu wax maam daaji mu tëj commentaire yi.
Alpha.
Jàpp leen ci rek. Wuy ma las, déglu las, weddi ma benn mbind sëriñ bi, weddi ma.
Ok.
Sëriñ bi lu mu bind dama koo saxal.
Ok.
Lan laa weddi? Mooy la mu saxal mu wuteeg charia laa weddi, mais lii amul lu fi wuteeg charia. Lii moom moo ko wax ne maa def lii, maa def lii.
Ah, léegi ma leeral foofu.
Waaw, leeral.
Maanaam sëñ bi ci ay mbindam.
Naam.
Maanaam sëñ bi ci ay mbindam.
Waaw.
Maanaam ci maanaam am na mbindu sëñ bi yoo xam ne boo xoolee ci jaar-jaaru sëñ bi, parce que jaar-jaaru sëriñ bi du début à la fin lépp amul dara lu ci umpale, maanaam lépp dañ koo bind, lii dañ koo nettali. Sëñ bi am na xasida boo xam ne da say bind ne maanaam na ko Yàlla nangul bépp aj bu mu aj. Est-ce que comprendre nga? Te sëñ bi musul aj Maaka ci lu ñu xam.
Sëñ bi mësul aj.
Ana baytu boobu?
Maanaam ci lu ñu xam musuñu koo gis mu dem Maaka.
Baytu bi Baytu bi fan la nekk?
Béy bi xasaayit bi laa fàtte.
Waaye ni ma baytu bi, soxla naa baytu bi quoi, soxla naa baytu bi, dégg nga. Ok, léegi yow last da nga fay sa micro soo bëggee ma tontu, sinon wax ji du leer. Léegi last, yow da nga gëmoon ni sëñ bi amoon na boole woon nañu bokk ñi ndey ak baay, da nga ko gëm? Loolu am na wala? Ubbi sa micro, last.
Waaw, nga ni la mooy question bi?
Yow da nga gëm ni dafa boole denc ñu bokk ndey ak baay, gëm nga loolu?
Non, loolu maa ngi ko soog a dégg ci tey.
Ah, xanaa déggoo Pa Murid bi lu wax?
Non, pas murid bi moom mun ma sukkandiku, man gëwuma pas murid bi de. Pas murid bi amul benn lien bu tax ma gëm ko, parce que pas murid bi nekk amaa moom benn lien.
Mais boole takk ndey ak baay, boole leen, xam nga ni dafa xaram, loolu dafa gëm.
Non, man pas murid bi mënu ma koo gëm parce que xawma ko, maa ngi koy soog a.
Non, bàyyi ma Pa Murid bi. Léegi ci charia yow gëm nga ni boole takk ñu bokk ndey ak baay dafa xaram, gëm nga loolu?
Waaw, sariya da koo dàq, waaw.
Ok, léegi gëm nga ni sëñ bi amoon na 33 femmes?
Non, loolu ma loolu mais da nga nekk ci jamono boo xam ne amul dara lu mën a umpale. Alpha, dinañ déglu ma rek.
Non, tontu ma, neel waaw wala déet, tontu ma.
Waaw, taxal ma wax.
Waaw, tontu ma.
Dama bëgg ñu waxtaan la, bëgg mu ñu werante quoi, dama bëgg wax sama xalaat après dem.
Mais si dañ non ci waxtaan lañu nekk, wallahi werante wu ma. Loolu gëm nga ko, gëm nga ne amoon na 33 femmes, gëm nga ko?
Mais xam nga sëñ bi maanaam ay tout ñi ñuy woowee ay doomam yëpp am nañ seen ay photo ñu confirmé ne ñii ay doomu sëñ bi lañ.
Non, man waxuma loolu de, man 33 yi da nga ko gëm wala gëmoo ko?
Foog nga bàyyi ma terminer tamit. Maanaam sëñ bi bu amoon 33 femmes.
Waaw, Dama lay dégg rek, da ngaa gëm naa ko wala gëmoo ko?
Maanaam sëñ bi bu amoon 33 femmes ñu confirmé, mais di nga gis seen photo, seen lignée, lépp ñu rétablir ko ne mi ngi nii, mais mënoo ñëw.
Waaw.
Na 33 femmes te andiwoo si benn confirmation. Am na 33 femmes nii rek te andiwoo si benn confirmation.
Léegi am na quatre, léegi am na quatre.
Doomam bu ñu woowee ay doomam dañ leen a
Am na quatre femmes, gëm nga ko?
Am na de, am na de. Su bëggee ñu limal ko jabar yëpp ak doom yëpp.
Doo xaaral, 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 xaaral. Léegi gëm nga am na quatre femmes? Ah.
Bi am na.
Quatre femmes, quatre femmes.
Non, ay soxna sëñ bi, man loolu moom, loolu mosuma ko wóolu parce que loolu intéressé wu ma man. Ay sëñ bi ay yooyu noonu intéressé wu ma, mais sëñ bi en tant que lui, en tant que enseignement am par rapport ak islam, loolu moom ma intéressé.
Ok, léegi ci enseignement, ci mbindam dafa ne Yàlla jégal ma lu ma mooy ak sama pëy, jégal ma ko.
mais pas Mais sëñ bi maanaam
Waaw, léegi jàngatal ma ko.
maanaam Mais sëñ bi am na ci xasaayit boo xam ne daa ni wal taqinaa sharra nasaraan wa yahud wa sharra iblisa wa kulli zi juhud wal jinna wa dajal fi sarxi wa maghribi wa bidaani. Xam nga foofu sëñ bi mi ngi musul ci dajaal.
Waaw.
Te musul gis dajaal, musul jëflante ak dajaal, te mi ngi
Loolu yonente bi moo digle ñu musul ci dajal. Yonente bi ko digle.
Waaw.
Yonente bi ko Waaw, yonente bi ko digle ñu musul ci dajal.
Mais xam nga
Dajal day ñëw.
Yonent bi moo ne
Dajal, yonente bi moo ne day ñëw, dañu muslu ci moom. Loolu bépp jullit da nga war a muslu ci dajal. Yonente bi ko digle. Ok, léegi nag, léegi moom waxuloon, moo dafa ne li ma mooy ak sama, li ma jot a mooy ak sama koy jégal moom. Loolu la wax. Jàngatal ma
Waroo tënk ci loolu kese, maanaam sëñ bi ci ay xasaayidam.
Non, loolu mooy sama sujet, loolu mooy sama sujet tey. Tey loolu mooy sujet bi tey. Léegi jàngatal moo loolu, parce que loolu dafa ma jaaxal man. Man daf ma yéem.
Fekk da ngaa bëgg ma wax la yow li nga bëgg a dégg, mais dama la bëgg a leeral yow li nga bëgg, li nga wax noonu laa la bëgg a leeral nu mu demee.
Waa léegi man leeral ma ko, man loolu laa bëgg instant, loolu laay xaar.
Léegi dama ne la xasaayid boobu yow nga tiim di nga jukkee bayit boobu. Sëñ bi mi ngi ci leeral ni maanaam na ko Yàlla jégal ci lépp lu mu gis ci bëtam, na ko Yàlla jégal.
Loolu xam naa ko, loolu da koo wax, loolu xam naa ko. Bët moom day jékki-jékki rek gis, loolu am na. Bët day jékki-jékki dajeek dara loo xam ne du ko tey. Mais nag noonu la waxee tamit, jéggal ma loo xam ne jot naa ko mooy ak sama, loolu tamit loolu laa wax, jàngatal ma ko. Dafa ne Yàlla jéggal ma, jéggal ma lu ma du ko ne Yàlla jéggal, wax ji daa leer, jéggal ma lu ma jotam mooy ak sama pëy, lii la wax.
Waaw, léegi xam nga laa la bëgg a tontu foofu, xam nga laa la bëgg a tontu foofu.
Waaw.
Maanaam sëñ bi nekkul lépp lu mu bind rek, maanaam loolu am na bu mu def, loolu laa la.
Waaw, sa da ngay bruit lu bari quoi, da ngay def bruit lu bari quoi. Foo nga sori fi nga nekk, xaw ma da ngaa takk écouteur xaw ma, mais day xur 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 yu dul jeex quoi. Sa waay, man li ma la wax dafa leer. Sëñ bi dafa ne jéggal ma lépp loo xam ni jot naa ko mooy ci sama pëy. Wax ji lii la wax, wax ji boo wax man damaa traduire rek, sosalu ma ko dara.
Waaw, Alpha.
Sosalu ma ko dara. Léegi dama ne yow jàngatal ma loolu, man loolu laa la laaj, jàngatal ma loolu.
Waaw, déglu ma, boo ma dégloo koy ma jàng, ma leeral la lépp. Dama bëgg nga may ma benn minute rek ma leeral, après nga soog a wax.
May naa la une minute.
Léegi dama bëgg a leeral ni maanaam sëñ bi xasaayid yi, sëñ bi bind na ay xasaayid yu bëri. Nekkul lépp, bépp bëy bu mu bind ci xasaayid bi rek sëñ bi da koo def ci ay acte. Am na loo xam ne sëñ bi bind na ko ci ay xasaayidam te defu ko ci ay acte. Leeral naa.
Comme lan?
Waaw.
Comme lan?
Bàyyi ma daaneel.
Comme lan? Jox ma benn exemple.
Maanaam sëñ bi am na bay bi ma doon jàng léegi, sëñ bi mi ngi ciy wax ni yow Yàlla, maa ngi ñaan nga muccal ma ci bépp loraange bu jugee ci arab yi.
Waaw, mais loolu am na acte kay. Mooy loraange am na, am na arab yi am nañu loraange.
Maanaam sëñ bi ci dundam amul benn loraange bu jugee ci arab yi dal ci kaw.
Loolu am na acte, am na acte. Loraange am na ci arab yi, am na ci tubaab yi, am na ci ñeneen. Mais Yàlla musal ma seen loraange, loolu am na acte.
Waaw, léegi xam nga mi ngi ñaan loo xam ne maanaam dalu ci kawam.
Arab yi am nañ loraange wala amuñu loraange? Arab yi am nañ loraange wala amuñu loraange?
Waaw, même ma daaneel rek.
Waaw, tontu. Am nañ loraange wala amuñu loraange arab yi?
Te da nga may ma daaneel sama référence ma pare, après nga wax.
Non, da nga ne des fois day ñaan loo xam ne amul acte, loolu nga wax. Nga indi misaal ci lor bu mu ñaan Yàlla musal ci loru arab yi. Ma ne la arab yi am nañ lor wala amuñu lor?
Arab yi am na.
Comme am na acte, comme mun ne amul acte, am na acte.
Léegi lor boobu noonu, bu fekkee amul benn menace sa kaw, loolu jarul ñaan. Te pourtant sëñ bi ci dundam amul benn menace bu jógee ci arab yi dal ci kawam, teewul sëñ bi bind na ko ci xasaayid yi.
Yow non, neel xamoo ko, mën na am lor bu jógee ci Mauritanie wala bu jógee ci ñeneen wala lor bu mu xamoon.
Rek Alpha, yow li may wax comprendre nga ko de, mais yow yaa ma
Arab yi am nañ lor. Léegi noonu la amee acte nag ci wax bu mu wax Yàlla jéggal ma lu ma mooy ak noonu la amee.
Li may wax Li may wax lu leer na, mais yow xam nga ni soo toppee sama réflexion, yow bayit boobu nga bëgg a saxal da nga koy dàq.
Woon bi tamit am na acte.
Est-ce que comprendre nga?
Nu ma koy dàqee?
Non, bàyyi ma leeral rek.
Dañuy waxtaan rek, xam nga ñun ñëpp maanaam Yàlla lañ gëm, yonent bi lañ gëm. Ay réeróo bu amee, maanaam mën nañoo waxtaan ba am benn point de convergence boo xam ne ñun ñëpp dañ fay déggante. Kenn kenn yéenewul sa morom lu ñaaw dal ko. Man yéenewu ma la yow lu ñaaw, te man leer na ma ne yow yéene woo ma lu ñaaw, parce que loolu l'islam.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Maanaam bëgg a leeral ni sëñ bi ci xasaayid yi am na loo xam ne bind na ko te amul benn rapport ak moom, mais bind na ko te amul rapport ak moom. Loolu laa la bëgg a leeral. Sëñ bi ci dund
Moo tax ma bëgg nga leeral ma loolu, ban mbind la bind te amul benn rapport ak moom, amul benn acte ak moom? Dama bëgg nga leeral ma loolu.
Sëñ bi ci dundam nee na: yow Yàlla, maa ngi ñaan nga musal ma ci loraange yi jóge ci seytaane, maa ngi ñaan nga muccal ma ci loraange yi jóge ci dajaal, maa ngi ñaan nga muccal
Seytaane daa am loraange, am na acte. Seytaane daa am loraange di.
Nga muccal ma ci loraange yi jóge asamaan, maa ngi ñaan nga muccal ma
Loolu am na acte.
Mais sëriñ bi bind na feneen ne moom seytaane tey du ko lor.
Waaw, mais sëñ bi ci ay bindam, bind bu nekk daa am, day am.
Mbind yi nii la def quoi, bii daa jëm Dakar, bii jëm Thiès.
Non, Yunus, loolu daa am acte sax, daa am acte. Seytaane daa am loraange wala déet? Seytaane am na loraange wala déet? Las.
Ok, tapote leen, tapote leen.
Al las.
Am na loraange, waaw.
Am na acte. Dajaal am na loraange wala déet?
Am na loraange, waaw.
Am na acte.
Am na acte.
Comme bii tamit noonu la amee acte. Jéggal ma lu ma jotam mooy ci sama, noonu la amee acte.
Loolu saa boo ko jëlee day tëb quoi.
Léegi man fi ma nekk nii Sénégal, fi ma nekk nii, est-ce que man dinaa toog ne yow Yàlla, maa ngi ñaan nga muccal ma ci bombe yi Israël di dóor Palestine? Est-ce que dinaa ko ñaan? Xam nga du ma ko ñaan parce que loolu amul benn acte, amul benn kii ci man.
Moo tax ñaanoo ko léegi moom nag.
Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Am na acte kay.
Yow daa am acte, sëñ bi.
Xam nga la laa bëgg a wax foofu. Maanaam xase ay boobu nga andi yow, daa am loo bëgg a confirmer, maanaam daa am benn acte par rapport ak soxna yi ñuy wax sëñ bi. Maanaam yow daa am loo bëgg a confirmer, moo tax nga andi bayit boobu bëgg koo saxal. Mais dama bëgg a wax ni
Man dama ko jàppal ngante bi yow, man dama ko jàppal ngante. Man dama ne, déglu ma, dama ne ñaan bii mu ñaan da koo conjugué ci passé. Xadd asaytu passé la, li ma jota mooy ci sama nangam, jéggal ma ko Yàlla. Ok, man dama ko jàppal ngante, dama ne amaana ñoom suufi yi dañ leen a naxoon wala ñu nax seeni bopp, ñu gëm loolu ñoom am na fu ñu àgg ci Yàlla, mun nañ am 33 fois, mun nañ am ëpp ñeenti jabar. Ma ne amaana loolu la dem ba xam
Sooy wax da ngay tëj micro quoi, parce que duñ ko dégg.
Tëj naa ko, keneen la. Ma ne amaana loolu la xam ni njuumte la, mu jégalu ko Yàlla. Ma ne tamit amaan na ñetti sœur yu mu bokkoon, yu mu boole woon ci seen réflexion suufiya, ñoom jàppoon ni ñoom am na fu ñuy àgg, mun nañ ko def, mu dem ba reconnaître ni lii ndeke njuumte la, mu jégalu ko Yàlla. Loolu mun na nekk wala mënul nekk? Alas.
Waaw, yow maanaam yow yow da ngay à peu près amaana nga may wax, amaana, mais waxoo ma lu juste.
Mais yow xam nga maa ngi koy jàppal nga léegi loo bëgg ma wax li ma mooy sama da nga bëgg ma wax lu gën a profond loolu.
Non.
Lu gën a
Yow su ma lay déglu, maanaam su ma lay déglu.
Las sampal nii rek, sampal nii rek.
Maanaam kii
Las sampal nii gars yi moo gën.
Non, mais Samb Niir mi ngi ci kaw de, il faut ñu dugal ko quoi.
Las, maa lay jaajëfal nag, borom baax nga, borom baax nga rek, dégg nga, maa lay jaajëfal, jaajëf las.
Salaamaaleykum.
Waaw, ak sa jaay.
Waaw, dina baax.
Waaleykum salaam. Ñu lay ziar.
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Sa waajooj laa bëggoon na leeral rek.
Waaw, Xaadim laa yéegal quoi pour mu leeral.
Waaw.
Salaamaaleykum Xaadim, ziar naa la, noo def?
Dañ fa daje de, Alpha.
Mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg, bismillah.
Yeah, Alpha, xam nga lu tax, xam nga Alpha luy wane ne dañ fa daje ah.
Xaadim, defal ndànk, defal ndànk, ma wax la. Gis nga Saz, Xaadim bii nii, Xaadim bii nii tey bàyyi audio, bàyyi ginaar bi ko Sofiyanke yi bëggee nii, waa ji moo ko jox këram.
Wàccee naa ko quoi, fay micro bi, waaw.
Moo ko jox këram. Xaadim bii jàmbaar la, mbokk bu jàmbaar la, mais ñu bari xamuñu ko. Waaw, macha Allah, yàlla na Yàlla fay ko. Ayo Xaadim, bismillah.
Yunus, ñu leen di ziar ak Yàlla ñëpp ñu leen di ziar.
Yàlla fay.
Ah Fall Alpha, xoolal, buñ la waxatee daje wuñ fa, xam nga loo leen di laaj? Laaj leen ndax sëñ Saliou ak sëñ Abdoulaat, ñoom ñaar kan moo ci mag? Loolu nga leen di laaj.
Pourtant loolu indi, loolu juñu nañ ko fi de sànq.
Foofu la affaire bi nekk, parce que tey gis nga Alpha, boo takkee ñaari soxna, aaw bi ñëw tudd Fatim, ñaareel bi ñëw tudd Marème.
Nan la Mareem, nan la doomi Mareem mën a magee doomu Fatim? Est-ce que loolu mun na nekk?
Dëgg-dëgg.
Jeex na, foofu rek la, foofu rek la.
Wallahi.
Foofu rek la. Sëñ Saaliw, sëñ Saaliw, xam nga mooy maanaam moom, xam nga yaayam mooy aaw, soxna Faat Jaxate la njëkk a takk foofu.
Naam Xaadim, xanaa si benn condition, bu fekkee ne tey soxna su njëkk si munul woon am doom, amul woon doom, léegi ñaareel bi ñëw njëkk ka am doom, mën na koo mag.
Waaw, mais tey par exemple, kii nu mu tuddati?
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.